Sant Yàlla bu baax.
Mama Lamine mi jooy ba ñantu. Ndax yow la bëgg a fajee meram ak yow mi ne Fils de Balla ragal la, ndax ci su Mama Lamine nga bëgg a fajee sa mer?
Ah non, loolu moom garaawul. Ñun moom làmb wax dëgg fa Yàlla ni confirmation rek lañ ci soxla. Lu waaye wax jégal nañ la, amul problème. Waaw, mais loolu fa lañ toll ñun moo tax.
Nga gën a ñëwee seen diggante ak Mama, ndax gis nañ ni ñaar ñu xiif la, ñaar ñu mar lan, ndax Mama jëlee naa ko soom wax ko jooy ne bàyyi na làmb, dafa retour dal ci Sokh.
Non, man moom jàmbaar laa. Wax dëgg fa Yàlla, te ñeme naa làmb, ñeme naa biir géew. Bis bi rek la ñuy xaar, incha Allah. Ñu ngi préparé, ñu ngi suñu ruq, jàpp suñu ñàmbur. Ñu ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul defal ñu ndam, loolu rek lañ ciy wax.
Mais ban Sokh la gën a gis? Parce que gars yi nam na Sokh bi nga xam ne da daan ñëw njuug njuug mu sax wàcc daan def nii sax, gars yi li la namb nii nit ñi.
Non, incha Allah rabbi, loolu yëpp dinañ ko indiwaat te ñu ngi liggéey. Am nañ yaakaar ci suñu bopp, liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla daa dogal lamb ji tombeek Mama Lamine rek, mais Yàlla xam na ni préparé wuñu woon Mama Lamine, dañ doon préparé pour suñu bopp, pour lamb. Te ay xale lañ, mais saf nañ làmb. Boo xoolee man ci sama génération koy jël waxtaane ko ak bu may ci làmb. Su ma saful woon làmb wala safuma kenn, su ma waxee kenn du ma déglu. Mais sant Yàlla rek ba duñu wax lu négatif. Ay taalibe suñ Tuubaa lañ te gëm nañ suñu bopp. Waaw, amul problème, ndax loolu moom ku ko wax moom sa xalaat nga yor di wax rek. Ndax Mama Lamine, buñ fàtte ni daaw la fi araxu làmb yëpp taxaw ni Mama Lamine futur roi des daan ak daanoo ak match nul moo fi nekk, moo xam bu la ci Yàlla di jox. Mais lamb léegi moo nekk milieu boo xam ne boo ci ñàkkee ndam xamoo dara, doo mbërum lamb, munoo dara, parce que ñàkk ndam moo tëddee noonu. Mais nag ñun sant nañ Yàlla ba am nañ moral bu baax, am mental bu baax bu wow kongu. Waaw, ñu ngi suñu ruqu rek di waajal.
Bi nga amee waa Pikine ak jàmm gën, jàmm gën bu ñuy génn gunge seen doom, gis nga ni ñuy génnee à masse waa Pikine, loolu du di.
Te yaakaar ndam yu bari biir Pikine. Kon gëm naa ne man ndam moo ma bàyyi ci làmb. Barki Serigne Saliou Mbacké, Pikine ma leen amel dinaa leen ko fay, ndax xale laa te mën naa ko. Ma leen dinaa leen ko fay ndax mën naa làmb. Non, dafa am ay détails yu fi jotoon a jaar rek, bañ toogee retiré waat suñu bopp, xool fi ñu war a teg suñu tànk, muy dem ray suñu bopp, entraîné nañ ko. Ndam moo ko yor, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. C'est que nit ñi dañuy jaawaat la tey ku am say principe bopp di ko wax. Man Yàlla nii la fekk du ma waxal kenn lu mu def.
Sox bu génnee wax, am na ñu bëri ñoo xam mais dañ Pikine, mais dañ lay critiquer.
Waaw, mais fii ci àdduna lañ ko fekk. Mbëru Pikine bu fi nekk ko critiquer dafa am. Ñaar bëri na fi da koo teree nekk champion, tey la gën a nekk champion. Eumeu Sène mii suñu mag, Pikine taxaw nañ fii bëcc lamb xalab ko. Tey bu daane Sa Thiès tey mooy waaw déggu goxu làmb la. Mbëru Géejawaay sax bu daanoo waa Géejawaay xalab ko, mbëru Parcelle sax bu daanoo waa Parcelle xalab ko, parce que ñiy topp sa ginnaaw ndam rek la ñuy gis. Yàlla maye leneen ñi koy comprendre du bari, mais ñun xam nañ loolu.
Mais xanaa ni Eumeu Sène champion, Eumeu Sène daanu fi kenn, huit défaites la am. Ni bëre woon nga ak Franc, tey jii Franc toog loolu di wax loolu sama tey ban wax ban kàddu ci yëg?
Franc moom man ay waxam sama yoon newu ci. Non, da nga may déglu rek ma wax la. Franc ay waxam moom la concerné. Mbër la, am na droit wax Eumeu Sène lu ko neex, parce que lamb la. Tey bu jàkkaarloo ak Eumeu Sène bëgg a bëreeg moom moo tax muy wax, mais man pour man même bu bëggee bëreeg Eumeu Sène, wax ji da ko war a solal tubéy quoi, mu rafet, parce que Eumeu Sène def na lu nekk ci lamb te Eumeu Sène champion la, comprendre nga. Lamb Franc ci cadre lamb lay wax ak Eumeu Sène, mais ci cadre lamb boobu muy wax ak Eumeu Sène na xaw a solal wax, parce que tey man li muy def nii bañu ma ko quoi, parce que nit boo bëreeg moom mun nga dugg ci gardam wax ko ñëw ay arsib naan du lii lii la wala ko waxtaanee. Bañ koy waxtaanee boobu Franc duggagul ci làmb. Nekk champion d'Afrique Eumeu Sène dafa jiitu carrière Franc. Franc nag champion la, amul ku ko mën a bañ ci làmb. Eumeu Sène bu mayee chance Franc daa war a bëreeg moom, bu ko mayul chance daa war a bëreeg moom. Mais Franc bu ko tegee fi mu ko war a teg, yaakaar naa ne Eumeu Sène amul xolub ki ñaanu may ko chance ñoom ñaar ñu bëre, ndax Eumeu Sène champion la te def na fi lu nekk, te ku wàcc bëreeg Sa Thiès mun ngaa wàcc bëreeg Franc. Franc yegsi na ndax daa def ay preuve am, kenn jaaralu ko benn yoon, wax na dëgg, mais na xaw a sololaat wax ji tubéy rek.
Te xam ne Modou Lo, ñi bëgg a bëre ak moom sax dañ ko jox cër pour bëre ak moom. Voilà, Balla Gaye mi nekk Géejawaay, ku bëgg a bëre ak moom tey, boo ko joxul cër du bëre ak yow, parce que ñooñ def nañ li ñu war a def ci làmb. Yeah.
Combat bi ndax di ci génn di koy préparé?
Non, maa ngi fii, maa ngi man depuis man gëj naa génn sax. Man maa ngi fii ak waa Xam Sa Cosaan, di ànd ak ñoom, ànd ak samay rakk. Ku ci am combat mu ëmb la, préparé ak yow lu la suñu borom may ñu sant.
Li ma jaaxal, combat bi combat Pikine la, dafa taxaw ñu koy waxtaanee. Sox am na avance. Man sama doom moo ma xamal ni Sokh am na avance muy Sëñ Saliou. Sokh am na avance, Sokh am na avance, dafa Sokh am na combat. Man Sokh la ñuy gis parce que Yàlla def na ci xolu nit ñi ba pare.
Nit du ñàkk ennemi de. Nit ku Yàlla sàkk du ñàkk ennemi. Mais man am naa ñu ma bëgg, te man bu may xataraayu, ñu ma bëgg ñoo tax may xataraayu. Tey lépp lu ma ñàkk, am na ñu may critiquer di wax, mais am na tamit ñoo xam ne ñu ngi ma bëgg ba loo critiquer Sokh ñu teg seen tànk. Kon man sant naa Yàlla bu baax. Tey su ma demee bay reculer sax, barke Serigne Touba Mbacke, damay gën a takkaat sama tubéy te xam ne man du ma ragal, te xam ni tamit doomu Pikine laa. Fii nii Pikine, lu fi mbër ndam di indi, indi naa ko fi. Kon tey laa gën a gëm ni champion laa, te dama koy wone, du lu may wax kese. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Mama Lamine am na problème.
Non, damay ñëw wone man champion laa, te champion laa ci làmb. Li ma leen wax, waxuma leen waxu caaxaan de, naxantewu ma, négocié wu ma. Dama ni du cadre ay sax Mama Lamine moo tax may wax, ndax Mama Lamine sama combat ak Fils de Balla moo yàqu. Mbër muñ ci seeti amul kuñ doxul dem sa kër ni la Sokh nga bañ ci ñi ma war a bëreel. Man nag xale laa, dama yor famille bu nekk sama ginnaaw. Ay millions duñ ma ko fay, ma koy bàyyi muy dem, te may entraîner année bi yëpp, ñu fay ma ay millions. Tey Mama Lamine su ma ko jëlul woon du ma bëre ren, ndax xam naa ne ñi war a bëreeg man, ku ci nekk yaa ngi wut fooy teg sa tànk. Te Mama Lamine jàmbaar la, jàmbaar la, war naa ko mën a jël bëre ak moom. Gëm ni dama koy daan, te loolu moo nekk sama bopp, te dama koy daan dem xooli keneen bëre ak moom, ndax man làmb suma métier la. Nekkatuma ci pour ay coow ak ay détails ak ay kii. Lu ma waay def, jéggal naa la ci barki Serigne Touba. Lépp lu ma mës a def ni tamit mu naqari la, maa ngi lay tuubal di la jégalu, te xam ne man làmb rek lay def.
Ñuy gis sa diggante ak Pikine la, mais combat Sokh la.
Waaw, moom laa lay wax, dama ni combat bi dafa am importance ci sama carrière. Du ay cadre Pikine nag, Sokh waa koñ baak affaire yooyu. Man sama taxawaay ci làmb première moo am solo ci combat bi, parce que combat bi yow may dugal ci làmb, moo may génnee ci làmb. Li may génnee ci làmb nag, su ma ko gisee sama bakkan laa ciy teg. Kafu ma ci, réew ma ci, barki maam Serap Fall, ndam rek laa bëgg te gëm naan dinaa ko am.
Sokh champion la, comme ni nga ko waxee, lu ne andil nga ko Pikine. Mais boo gisee mobilisation bi Pikine defoon sa diggante ak Franc, 200 % bi ñu def. Génn bi ñu génn bi Sokh commencé bëre ba tey musuñ ko génn. Ñu dem am déception. Moo andi critique yëpp. Mais kenn du wax ne Sokh du champion, ndax Demba Diop toj nga ko, lu ne andi nga ko Pikine. Mais dama gis ne loolu kese benn déception la, mais li nga wax la, c'est le moment ou jamais. Ak Mama Lamine.
Waaw, mais ndam bëgg, dinaa bëre, dinaa daan, incha Allah. Loolu la rek, amul problème. Ndam la waa Pikine bëgg, te si kàttanu Yàlla dinaa bëre, dinaa daan bu soobee Yàlla, incha Allah.